Muxlisa ka saairi al afaal fi athnaa al ibada. Almuxni Ibnu Qudaamata rahmatullahi moo ko wax ca Almuxni ba. Nee na li tax loolu mën a nekk mooy lii kat ak jaamu Yàlla la, mooy jëmmi julli wala jëmmi yéene ji. Mooy nag kon jiital ak yéene kat dafa ñëw mel ni rek comme nit ki ni muy yéenee koor njëkk fajar di jot. Comme nit ki mën naa yéene te koor du agsi, kon nag nit ki mën naa yéene te julli gi te kàbbar gi du agseegun. Noonu lu lañ ñu xiyaas ko foofu. Daan ne jiital yéene ci jëf kat du génne jëf ji ci boppam ne nekkatul yéene. Maanaam jiital ak yéene ci jëf daq taxut yéene ñàkk a baax, taxut itam waa ji ñàkk a sellal. Mi ngi mel ni comme mbooleem yi yeneen yi jëf yëpp ci biir abadaat. Loolu Ibnu Xudaama rahmatullahi moo ko wax ca Almuxnim ba. Ba ca topp moom itam mu ne sartuñu, toxaluñu benn sart boo xam ne dañuy wax ne nañu lënkale yéene ak takbiratu ihram ak kàbbaru armal bi bam nar a indi ay was-was, di indi ñenn ñi ci jaxase leen goo xam ne mën naa am mu yàq seen julli. Looloo tax nag ñoom ñu maye jiital yéene ju tuuti door a kàbbar. Xam nga am na ñoo xam ne seen xel dafa xaw a yomba jax-jax, seen xel xaw a yomba jaxasoo. Moo tax ñoom ñu ne nit ki ci boppam yéene ji mën nga koo jiital tuuti nga kàbbar. Ki am kàttanu nag bu demee ba naan allahu akbar, boolee waxaale cim xew la maa ngi fas yéene julli waxtu tisbaar rek doy na. Waaye da ngay dégg comme ni ma ko waxee passé yi, ndeysaan yenn mag ñi rawatina ci àll bi, Yàlla na Yàlla yërëm leen, da ngay dégg naan maa ngi fas yéene julli waxtu tàkkusaan yow ma sabti nangam nangam, maanaam di ko wax noonu ndeysaan wax ji gudd lool, nga di ko dégg kuy kàbbar doo wax loolu door a kàbbar. Loolu yi nag wax dëgg Yàlla kenn waxu ko kenn. Yéene kenn du ko tudd ci làmmiñ, yéene duñ ko tudd ci làmmiñ. Ci sam xel ngay wax maa ngi fas yéene julli waxtu tisbaar, allahu akbar, mu dem. Loolu ñu bàyyi ci xel, yéene kenn du ko tudd, ndax dafa am jëf yoo xam ne jëfi xol la, yéene da caa bokk. Jëfi xol nag aw làmmiñ du ko tudd. Mbokk yi, ba ca topp mooy anna takbira juz'un min ajza'i salaat, fa jaasa an takuna niyatu mustashabatan fiha hukman wa in lam takun mathkura ka saa'iri ajza'i salaat. Ibnu Taymiyata moo wax rahmatullahi, nee na takbiratu ihram kat, kàbbar kiir kat ab benn xaaj la ci julli gi. Kon nag dagan na yéene ji ci boppam ñu àndaale ko ak li nga xam ne mooy kàbbar bi rek, su fekk doonte du lu ñuy tudd, waaye nag mënees na ko àndaaleeg moom comme yeneen julli yi nga xam ne dañuy àndaale moom, deesu leen tudd te dañuy jëf. Mu mel ni yeneen julli yi nga xam ne yeneen jëf yi nga xam ne mi ngi ci biir te deesu ko tudd. Ndax anal maqsuud bi niya tamyiisu amalin an amal, wa haasa yaxsul bi niyati al muqtaranati wal muqaddimati. Li Ibnu Taymiya nee na liñ jublu ci yéene ji mooy dañuy ràññee jëf ji ak jëf ji. Mbokk yi, tusbaar ñeenti ràkka la, tàkkusaan ñeenti ràkka la. Benn waaye gi nii tusbaar raw ko, mu bëgg a ñëw julli ñaari yépp. Waa léegi moom bu yéenewul nan la ñuy mën a xàjjalee tusbaar ak tàkkusaan, ndax ñoo tolloo. Kon yéene moo mën a wax ne kii lii tusbaar la, ñeenti ràkk yii tusbaar la. Baneen yéene bi mu ñëw mu ne ñeenti ràkk yi tàkkusaan la. Kon yéene moo koy xàjjale. Mi ngi mel ni niñ ko daan jàngale ñu toll ci sangu. Benn waaye gi nii dafa war a sangu janaba, daal di ñëw dugg ci biir géej gi, sangu ba set wecc, daal di génn taxaw fële. Baneen waaye ñëw ba muy dugg ci ndox mi mu daal ne maa ngi fas yéene sangu sangaayal janaba ci làmmiñam xelam, daal di dugg sangu ba set génn taxaw, kii taxaw. Moo ne ñoom ñaari ñëpp ñoo yoroon janaba, dugg nañ ci géej gi sangu ba set, kii am na janaba, kii amu ko. Lu leen tàqale foofu? Yéene kot moo leen tàqale. Kon yéene munta ñàkk jaamu Yàlla, yéene munta ñàkk. Kon moo tax mu ne liñ jublu ci yéene mooy ràññale jëf yi, jëf ji ak jëf jële. Te loolu nee na mën naa amee ci yéene ji nga lënkale ko ci allahu akbar ak nga yéene ba noppi door a kàbbar. Loolu rek la bëggoon a indi ko. Aja ba ca topp mbokk yi, masala ba ñeen bi ci topp mu ne laa yajuusu taaquru niya an takbir ihram bi ittifaaqil mazhabi arbaa. Nee na daganut nga yeexee yéene ji comme liñ doon wax samanin tawalin, maanaam nga yéen yeexe ko bu baax ci takbir ihram. Loolu ñeenti mazahib yëpp ñoo ne daganut ci nit ki muy julli yéene lu yàgg door a julli. Kon dañoo war a sësaloo. Ndax astaghfirullah, damaa juum. Fii la ma bëgg a wax mooy romboon nañ loolu fii, maanaam taaqur bi mooy nit ki day kàbbar ba noppi door a yéene. Mu goog boobu moom du baax. Mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Xam nga fee dañ ne yéene ba noppi door a kàbbar, ñu ne la mën nañ man na sëse. Waaye fii moom dañuy tere Nga kàbbar ba noppi door a yéene. Taaqur maanaam mujje ko, laa yajuuz taaquru niyati an takbira ihram, mooy mujje ko, yeexe yeexa yéene. Waa ji daa ñëw ne allahu akbar, tàmbali julli ba mu yàgg mu daal ni ma fas yéene julli waxtu tisbaar. Ah déedéet, kon day mel ni li jiitu yàqu na. Kon yow jiitu li jiitu yàqu na. Li jiitu nag su yàqoo julli gi day yàqu. Mooy lan? Takbiru ihram dafa bokk ci ponk julli di ponk julli gi, nga daal di dugg ci biir julli gi te yéene woo, kon takbiru ihram bi day yàqu. Su yàqoo da ngay génn julli gi, julli gi day yàqu. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Kon moo tax mu ne laa yajuuzu ta'axxuru niyya an takbir ihram. Loolu moom masaayib yëpp ñoo ci dëppoo. Kon nit ki du kàbbar ba tàmbu yi dawal ci door julli ga door a yéene, kon googu yàqu na. Ndax lu tax loolu? Mu ne li nga xam ne moom nga installé julli gi awwala salaatin wa qul wa awwala salaati an niyatil waajiba falaa yaqaw awwala ibadatin li adami niya. Nee na kon léegi dafa mel ni li nga njëkk a indi julli boobaa day widd ak yéene, te bu fekkee am na yéene dafa nekk waajib amut ci li nga njëkk a julli, bo boobaa kon day nekk ibaada, jaamu Yàlla goo xam ne amul yéene, te boobaa kon du baax. Aywa mbokk yi, beneen bànqaas a ngi nii, mooy al idyaanu bi takbirati ihram fi salaati al farida an yatiya biha qaiman. Maanaam jamono yi nga xam ne nit ki mi ngi indi yéene ji, bo boobaa day taxaw. Maanaam nit ki buy def takbiratu ihram, nit ki buy kàbbar kàbbaru armal day taxaw. Waaw, ci jullik farata day taxaw. Su fekkee ma attan na ko man ko di julli, nee na dafa war a taxaw. Loolu masaayib arbaa yépp ñoo ci dëppoo. Kon amoo sañ-sañu toog di kàbbar te fekk yow da ngaa war a taxaw te man ko. Kon nit ki balaa sañ a toog day fekk dafa munta toog. Kon takbir ihram bi ci biir taxawaay bi lañ koy, da ngay taxaw ba ne jodd door ko def. Taxawaay bi nag mën nañ ko jàng ci xadis bi ñu jàngoon ci ginnaaw. Abu Hamid As-Sa'idi radiyallahu anhu moo ne woon: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida qaama ila salaati i'tadala qaiman wa rafaa yadayhi thumma qaala allahu akbar. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam bu daan julli, nee na day taxaw. Isaa qaama ila salaati, su jógee dem ci taxaw, i'tadala qaiman, day taxaw kocc, daal di jub, daal di yëkkati ñaari loxoom, daal di ne allahu akbar. Loolu lay wax nii, loolu lay wax. Xadis bi nag Abu Daawud moo ko solo ak imam Tirmisi rahmatullah alayhima. Ba ca topp mooy, mbokk yi, xam nga ne julli juróom wala julli farata du fasu mukk. Laa tan aqid asalaat, laa tan aqidu salaatu illa bi takbirati ihram, laa tan aqidu salaatu illa bi takbirati ihram bi lafz allahu akbar. Wa hada mashabu almaliki wal anabil wa huwa qawlu shafi alqadim wa bihi qaala aksaru ahlu salaf. Nee na julli moom mënul fasu, maanaam julli du fas mukk lu dul ci kàbbaru armal, waaye nag ci baatu allahu akbar. Ndax nit ki kon day xéer ba mu yàgg mu ñëw ne allahu asim wala allahu majid wala allahu karim, du baax. Ndax yow li ngay njort ci ne loolu mooy firi li nga bëgg a yéene, loo indi rek allahu akbar moo fa gën a baax jamono yooyu. Baat boo mën a indi ci luy màggal Yàlla ba nga njort ci sam xel ne loola luy màggal Yàlla la, ñu ne la baat boobu baaxut. Ngir nga dugg ci julli, benn baat moo lay dugal, mooy allahu akbar. Benn baat moo lay génn, mooy assalaamu aleykum. Amul wecce, amul wax ko ci olof, amul wax ko ci naar, amul wax ko ci saraxulli, amul wax ko ci jaaxanke, amul wax ko ci sinwaa. Kon xam nga ne kon dana la tegtal ne ñee nekk Kolda nga leen di dégg ñu ne xawma dañoo am seen kaabaay, kon ci caaxaan dañoo am seen kaaba di jël di julli di ko làkk. Kon ñooñu xam nga ne ci caaxaan lañ nekk. Jëmmi allahu akbar bar ca boppam dañ koy wax di ko tekki ci seen pulaar. Même buñ ko waxoon ci olof, buñ ko waxee ci séeréer du baax. Boo ko waxee ci arab baneen baat bu dul bii baaxul. Kon mbokk yi, allahu akbar rek moo baax. Kon boroom xam-xam yi nee nañ julli mënut fasu lu dul illa bi takbiratil ihram, lu dul ci takbiratu ihram, kàbbar bi, waaye nag bi laf si baatub allahu akbar boobu moo baax, baneen baaxul. Loolu nag imam Malik ñoom seen ngir loolu lañ wax, an Hanabili moom imam Ahmad ta imam Shafi ca waxam ju njëkk ja loolu la woon, waaye aksaru ahlu salaf, lu ëpp ci waa salaf ñu baax loolu lañ waxoon. Daawud az-Zahiri ma nga ca loolu la tànn, Ibnul Qayyim ma nga ca, Ibnul Asaymin ma nga ca, rahmatullah alayhim jamian. Tegtal bi nag ne kàbbar bi rek mooy doy, laneen du doy. Mën nañoo dem ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko fa.
Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na miftaaxu salaati at-tuhuur wa tahrim wa at-takbir wa tahlilu at-taslim. Gis nga boroom xam-xam yi bu ñuy jàngat xadis bi dañ koy jël di ko tas, aaya bi tam lafs baat par baat dañ la ciy jàngal jàng yu ama am solo. Dañ la waxoon ne la fële tahrimu xaa gi ci lañ jàngale woon, waaye fii gis nga ñi ngi ñëw wax ci at takbiir, baatu at takbiir. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne jëmmi caabi julli, ngir nga mën am caabi dugg ci julli da ngay jàpp ba noppi, yorum jàpp, wala boo waree sangu nga sangu. Soo ñëwee nag ngir nga dugg ci biir julli gi mën a ubbiku mooy da ngay def takbiir ihram, mooy tahrim takbiratu ihram. Kàbbar googu nag nee na liñ tegtale woon ne moom rek moo la mën a dugal ci julli gi, nee na lay tegtal loolu mooy alif ak laam gi ci nekk kat nee na lil ahdi la, lil ahdi la, maanaam wa huwa at-takbir al ma'ud allazi naqalatuhu al umma naqlan daruriyan xalafan an salafin xanna biha annahu kaana yaqul fi kulli salaatin laa yaqulu gayra wala maratan waxida lafsu allahu akbar. Mu ne jëmmi a takbiratu ihram, alif ak laam gi kat ci wàllu grammaire maanaam day maxarifaal ne lii kat luñ xamoon la wala luñ tuddoon luñ miinoon la. Kon du même façon kàbbar, waaye allahu akbar gi ñu xamoon, allahu akbar gi ñu doon wax mooy a takbir ihram moo la mën a dugal ci julli, moo la mën a dugal ci julli. Kon lii la xeet wi toxal mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk taxawa toxal goo xam ne dafa nekk nécessité la, dafa nekk lu ñëpp xam, loo xam ne boo ko weddee yow kenn du wax ne xamoo ko, maanaam luñ xam la, loo xam ne kenn amul lu mu ci laam-laamee, lu leer naññi la. Li ñuy wax almaxlum bi diini dafa bokk ci yooyu yiñ xam, nga xam ne kenn du la ci dogal ngànt. Waaw, allahu akbar moo lay dugal ci julli. Mu ne nag luñ toxal la loo xam ne nga jiitu woon ak ña ca topp ñëpp ñu toxalee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musut wax benn baat donte benn bis la dugg ci julli wax laneen lu dul allahu akbar mus am. Kon allahu akbar dafa nekk tawfiqiya, mooy jaamu Yàlla goo xam ne da nga koy bàyyi noonu rek, amoo ci loo ciy defar, amoo ci loo ci ràbb. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci loolu. Kon gis nga, kon jàngale nañ yéene, jëmmi yéene, jàngale nañ jëmmi taxawaay bi ak fa nga war a xool. Léegi nag kon jàngat nañ tam bu loolu amee jëmmi li nga xam mooy at takbiratul ihram, takbir ihram jàngat nañ ci. Léegi nag incha allahu xëy na beneen émission buñ ci ñëwee jàmm ak yéen danañ dugg ci yeneen jàll. Xam naa tey foofu la ñuy yemale émission bi, bu ko defee buñ fi dellusiwaatee mën a jàll ci yeneen ci wàllu ba tey ci wàllu julli. Xam nga julli dafa nekk étape bu am solo ci li nga xam ne mooy fiq, moo tax émission yi dana bari lool, waaye farata yi ji balaa jeex dana yàgg. Bu ci nekk rek incha allah danañ ko jàngat ca nam gën a yaatoo. Kon da ngay jàpp ne yéene farata la, taxawaay bi tam farata la, donte buñ demee ba mu jeex sax danañ ko lim, waaye yéene farata la, taxawaay bi ngay taxaw raw di jàng faatiha dafa nekk farata, takbiratu ihram bi tam dafa nekk farata. Loolu mbokk yi kon ñu bàyyi ci xel, ci yooyu lañ toll insha allahu taala. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di wàcce kàddu yi bu ñuy fi ñëwee dellu si waatee ci kàttanu suñu borom tabaraka taala julli. Kon suñ numéro 5 ngoon insha allahu taala buñ ñëwaatee ak yéen ci semaine yii di ñëw, danañ dugg ak yéen ci numéro 6, dugg ci wàllu li nga xam ne mooy farataay kii ci farataay julli ba tey. Kon ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nekkoon ci machine bi, bu ko defee di leen nuyu bu baax, leen siyaar. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Al-Azim Academy di école bu ñu leen ubbil ci Dakar Sacré-Cœur 3, di jàngale alxuraanul karim ba ngeen mokkal ko ci njàngin wu leer te sell. Yéen ñi yor seeni doom nekk ca bitim réew, bëgg ñu ñëw fii ci Sénégal jàng alxuraanul karim.